Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon mbokk yi, dellu si waat nañu ci tafsirul Quran bi, suratul Baqara. Tey ñoo ngi tafsir aaya 188, 189, 188 moo di wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ismi wa antum taalamuun. Aaya boobu Yàlla daf ci wax ne wala yakulu ba'dukum amwaala ba'din bil baatili wala tadfa'uha ala sabili rishwati ila alxukkaami bil juuri liyumakkinuukum min ixtiyaali qismin min amwaali nnaasi bil ithmi wa shahaadati shuuri wal yamini alkaadibi wa antum taalamuuna annakum mubtiluuna fi dacwaakum. Loolu ci loxal arabiya mooy prime aaya bi. Bu dee ci wolof, Yàlla daf ne kenn ci yéen bu mu lekk alali moroom ja cig neen, di jël seen alal di ko yóbbu ca àttekat ya, di leen ko gere ci ak njubadi ngir ñu mën leen a jox dëgg gu tax ngeen jot alali keneen mu doon lu ëpp la ngeen joxe woon, mu mel ni ak njulo. Te loolu yéen a ngi koy def ci bàkkaar ak seede lu dul dëgg ak ngiñ ci fen. Loolu bu leen ko def, te xam ngeen ne ba ngeen koy def nekku leen ci dëgg, da ngeen a bëgg a jaay nit doole. Léeg-léeg nga dégg nit ku la ne dinaa la tooñ, duma la, tëj la, ndax man maa la ëpp ab xaalis. Loolu dañ koy dégg ba tey. Aaya bi nag dafa ñëw pour tere jël sa alal neexal ko buur ba am dëgg te nekkoo ci dëgg. Loolu mooy wala yakulu wala ta, loolu moo di wala taakulu, bu leen lekk amwaalakum seen alal baynakum seen diggante bil baatili ci ak neen, wa tudlu bi a ngeen di ko yóbbu di joxe ilal ukkaami ca àttekat ya, li taakuloo ngir ngeen lekk fariixan ab xaaj min amwaali naas yi ci alali nit ñi bil ismi ci bàkkaar, wa antum yéen taalamuuna xam ngeen ne lii ngeen di def bàkkaar la. Am dëgg nag ak ñàkk ko yëmut rek ci nga dem ca àttekat ba neexal ko te xam ne nekkoo ci dëgg, mu jox la dëgg. Masalan, Cheikh Gueye am na kër goo xam ne moo ko moom ci àqan, ma ngi ca toolam. Kër gi bu ko Cheikh Gueye jaayoon mu mat 10 millions, nga dem la jël ay këyit taq ca kër ga ne yaa ko moom. Léegi coow li jàpp ko jàpp suuf, nga dem ca ka lay àtte, ekkati 500 000 jox ko ci sa alal, mu àtte jox la dëgg, jox la kër ak 10 millions, nga jaay ko léegi 10 millions, wala nga nekk fekk fukki at jaay ko mu nekk 20 millions, 30 millions. Xam nga 500 000 nga amee 10 millions. Kon fexe nga ba lekk alal yi nit ñi yi sa diggante yow ak àttekat bi ci tappale lu dul dëgg, te yaa tey xam nga ne loolu du dëgg. Loolu aaya bi mën na koo tekki. Aaya bi mën naa tekki jël alal neexal ko nit ne ko kaay seere ma, mu ñëw seere la, giñ ne li nga wax dëgg la, àttekat bi dëgg ci ba àtte la dëgg te mu du fen. Loolu itam nit ki mën na koo def ba tax mu am dëgg te amul woon dëgg. Waaye nit ki itam mën naa doon kilifa yore mbooloo mu ko déggal, bu waxee ñu def, bu ko teree bu teree ñu ba, njombe gu mu def wala ku bokk ci moom def ko rek, mu daldi woon buur ne ko tin ma ci. Buur ne ah, Su ma ko tinut kat, bu xëccoo jotee dana ma contarte, kon dina ma yóbbee musiba, ndax mën nañ maa gañe. Mu daal di ne bàyyi leen ko, amul gravité, gracier naa ko. Su boobaa mbooloo la jël gracier ko buur ba tax mu jox ko dëgg te nekk ci fen. Ki gën a ñàkk bopp nag mooy ki ñuy jël sa jëmm di ko jébbal buur, nga nekk fa ab ger ngir lan? Ngir kalay gere buur lijjanti ay problème am. Yow yaay ki gën a ñàkk fayda ci àddina, te loolu mi ngi am. Boobu pasin itam ci pasin yi nga xam ne ci la ñuy nangoo dëgg ak jàmbur ci la bokk. Beneen ba ca des itam ci ñuy nangoo dëgg ak jàmbur mooy nga takk sa ndigg topp buur di ko coowal guddeeg bëccëg, won ko ne bu dee bu dogon ko nag man nga torox, maa la tax a am lii, maa la tax a am laa, maa lay wutal nit ñi, maa lay dajaleel fii, maa lay duggal fii, maa lay campagnal, man nit ñi déggal nañ ma nangam nangam. Ba tax boo defee aw toj pénc wala nga def aw pende mbeng wala nga sàcc alali buur, buur ne ah, alali buur day ñëpp ko bokk, waaye nag ginnaaw diw jël na ko, waaye moom nit ñi déggal nañ ko te mën na maa wutali nit, naa ko bàyyi. Loolu itam ñay topp kooka ci ay 500 ki 200 rek lañ koy topp, waaye ñoom da leen di kidnappé, def leen ab ger, ger leen buur ngir di jaar ci seen kaw di naan dereti askan wa, te bu boobaa itam loola daganut. Loolu lépp nag mi ngi ci wala taakulu amwalakum baynakum bil batili wa tudlu biha ila al xukkaami li taakulu am fariqan min amwali nnaasi bil ismi wa antum taalamuun. Aaya ñaareel bi mooy yasalunaka anil ahillati qul iya mawaqitun linnaasi wal hajj wa laysa al birru bi an taatul buyuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa wa aatul buyuta min abwaabiha wattaqullaha laallakum tuflixuun. Aaya boobu ci topp Yàlla daf cee wax ne li tax aaya bi wàcc sax laa leen di njëkk a wax. Yahud yi dañoo masoona ñëw ci yonent bi ne ko waaw, weer yi Yàlla def, bii di 29, bii di 30, loolu lan moo tax Yàlla def ko ci kaw suuf? Léegi nag Yàlla daal di koy tontul ne ko yasaluka ba'duhum anil ahillati mal xikmatu min ixtilaafi xaaliha wa ziyaadatiha wa nuqsaaniha qul hiya taqwimun tabiiciyun yusaa'idu nnaasa ala tanzimi umuuri cibadatihim almuhaddadati bi zamanin muayyanin kal hajji wa sawmi. Yasalunaka, ñi ngi lay laaj, anil ahillati, ci teru tey weer yi. Xul neel hiya, teru tey weer yi day mawaaqiitu linnaasi, ay sàkkukaayu waxtu la ci nit ñi ak ràññeewukaay ngir ñu mën a xam diw bërëb sàngam la juddoo, bis sàngam ci weer tel, léegi weer wa del si na at la, kon bu nangami jamono am nañ at, nangami at la amee at. Wal hajji, ngeen man cee xame aj wala lépp lu ngeen di dige di ko def man ko cee def. Loolu mooy yasalunaka anil ahillati, yahud yaa ko laajoon. Léegi nag mu dugg ci walaysal birru bi an taatul buyuta min zuhuriha. Li ci des nag aaday arab yi la woon. Xam nga daanañu aj bu njëkk, donte ay mushrikiina la ñu woon, jigéen ñi di takk ay berefete, góor ñi ne dung, jigéen ñi yenu ay ànd def ci cuuraay muy tàkk, ñuy wër kaaba gi. Te belefete bi kat bul xam kanam gi dong lay sàng, waaye li ci des danaan fàng ci biti. Loola bu islaam dikkee tere na ko. Dañ daan xuuyu ak a tàccu ak a sar xolle ak loolu ñu di ca dugg. Bi islaam dikkee tere leen ko. Ku ci xasoon a armal nag moom da nga daan dem sa kër ndax fa lañ dëkk, waaye doo jaar ci sa buntu kër.
Dangay toj sa miir ca ginnaaw, ut fa ab potox ndoll. Yow mi armal, booy ñëw sa kër, potox lu dugg fa, booy génn, potox lu génne fa. Ne bu ma armalee ba may aj ba noppi, lépp lu ma aada woo woon dama koy bàyyi. Kon duma jaaree ci sama buntu kër ci kër gi, damay toj buntu ca miir ba ca ginnaaw di fa jaar, bu aj gi jeexee ma miiraat ko. Loolu itam Yàlla ne leen loolu mbaax eggu ci nag. Yaa ngi dégg? Mu ne leen walaysal birru, déet mbaax, bi an taatu ngeen dikke albuyuuta néeg ya min zuuri a jaar ko ca gannaaw ya, walakin al birra, waaye mbaax man mooy ki nga xam ne ittaqaa, ragal na Yàlla ci def santaane, bàyyi ay tereem. Waatul buyuuta min abwaabihaa, dee leen jaar ci seen buntu kër yi rek. Wattaqullaa, te ngeen ragal Yàlla. Su ngeen dee jaar ci seen buntu kër yi te ragal Yàlla, ah, man ngeen a texe. Waaye nag dangal diine ba ne su ma armalee dootuma jaar ci sama buntu kër, damay toju miir di fa jaar ba armal gi jax ma miiraat ko. Loolu moom ci ak ndof la bokk. Loolu moo di ayab ñaareel bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, li aaya boobu di wind mooy indil naa leen lu gën ngay aj di teggi sa buntu kër di toj sa miir. Li ma leen indil te mu gën aj di toj, di teggi sa buntu kër di toj sa miir, moo di ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla gi daal moo gën di aj di teggi sa buntu kër bañ fa jaar, di toj sa miir ca ginnaaw di fa jaar. Ragal leen Yàlla rek te jaare kër yi ca buntu kër ya. Su ngeen ko defee, ragal Yàlla googu mën na leen a taxa texe. Waaye teggi buntu jaar ci poot bu bees te bu aj gi jeexee nga fatt ko, loolu tax te dem aljanna ak ragal Yàlla moo fa yóbbu nit. Loolu moo di aaya yi nga xam ne moom la ñu jàng. Loolu mooy sababu nusuuli aaya bi. Muaz Ibnu Jabal moom moo wax ne daa waxoon Yonent bi ne ko: yaa rasulallahi, innal yahuda day yuksiruuna masalatana anil ahillati, fa ansalallahu haasihi al aaya. Wa qiila innal yahuda sa'alu rasulallahi lima xuliqat haasihi al ahilla, fa nazalat haasihi al aaya li taqula inna lil ahillati fawaidun madiya wa ma'nawiya fi nisaamil hayatil insaniya. Aaya bi ñaari sababu nuzuul la am te mën naa nekk. Muaz, yahudi dañ koo laaj lu waral teru tey weer yi, mu dikk ne ko: Yonent bi, yahudi de dañ ñuy laaj teru tey weer yi. Balaa aaya ba wàcc, yahudi ya foofu dikkal seen bopp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj lan mooy sababas teru tey weer wi. Loola moo tax Yàlla daal di leen wax ne teru tey weer yi day ngir ngeen xam ci waxtu yi ak man cee aj ak yu demee noonu moo tax Yàlla def ko. Loolu mooy sababu nusul yasalunaka anil ahillati. Foofu mooy fi ñuy yem tey. Bu ñu dikkaatee suba nag daañu ko gën a yaatal insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.